قطب الرباني، بحر البحور، شمس الأيام.
Taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki soppe yi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, ñu ñëwoon fii ci Faas, fii ci rawdam bu tedd bi, doon def suñuy ziyaar ak suñu xadratul jumaa. Def nañ ko ba noppi, ñaanal nañ jullit yëpp. Yal na Yàlla yokk ci réew mi jullit yëpp jàmm ak jubóo, sutura ak teraanga, defal ko jullit ñi, defal ko taalibe yi Tijaan yi, defal ko mbooleem koo xam ne yaakaar nga suñu allahumma, rawatina nga yaakaar ko ci bërëb bu sell bu tedd bi. Collectif international des talibé Cheikh bi, mbooloo moom nga xam ne ay ndawi Tijaan la dajale ak i magi Tijaan, seen yéene ak seen mébét lépp di tasaare njàngaleem tarixa bi ci njabooti tarixa bi. Ñooy fàttali ñëpp tabaarakallaahu seen liggéey boobu, di ci invité mbooleem Tijaan yi ak fu Tijaan mën a nekk. Ñu ngi leen di tàllal loxo, incha allahu taala. Seen mébét ca la bokk, fexe ba képp kuy taalibe Tijaan am yéene ziyaar ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ñu teg la ci yoon, boole laak ñu xam yoon wi, foo mën a nekk ci àddina bi, ñu gunge la ba nga agsi fii ci rawdu bi, ñu taxaw la nga def sa kullu ziyaar. Lépp loo xam ni bëgg ngeen ko ci comme ay information, mën ngeen a jokkoo président El Hadji Malick Fall ci 77 216 24 40. Waaye di leen fàttali itam seen journée annuelle boobu ñuy def at mu jot, muy journée Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, di 4 mai, di tolloog 18 fan ci weeru safar. At mu jot ñu di ko organiser, di ko yaatal, di ci woo surtout Cheikh Sidi Abil Abbas yi ñu teew, woo borom xam-xamu tarixa bi ñu teew. Incha allahu taala ren dañ ko defee ni ñu ko defee woon daaw. Ak Covid bi tax na yaataluñ ko, waaye am nañ yéene bu bis baa luñ mën ci ay kaamil ñu jàng ko, luñ mën ci ay salaatul fatihi ñu jàng ko, luñ mën ci dogi latif ñu def ko, ñaanal réew mi, ñaanal njabooti réew mi, ñaanal diine ji, ñaanal tarixa bi ak njabooti tarixa bi. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, incha allahu taala dugg nañ ci weer wi, buñ ca àggee ak jàmm, lépp luñ ciy def dañ ko yaatal ba fu waay nekk ci àddina bi rek nga mën cee jot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.